Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
تقرب بخسا وهو فضلا مقدم مستوى من النجم أخدى بل من الخيس أكرم، من الأب أخنى بل من الأم أرحم مستوى. ابن المحيب نينا جميل جليل في القلوب محزم مستوى، به الأرض تسوء والبرية تبهج سيدنا محمد. ابن المحيب نينا محمد للأخداع مقالا وحجة، مبين الهدى لسالكين محجة. Yonent bi وأصدق من يمشي على الأرض لحجة مستوى، به ختم السلك نبينا بهجة، له القرب من دون الورى وله الحب. ابن المهيب نينا بنى بنية لله من أعظم البنى yonent Yàlla Mamadu تحاط بأسوار من البيد والخنا. ابن المهيب نينا فلله ما أسدى ولله ما بنى yonent Yàlla Mamadu دجى شرك جلا عن الدين والدنا مستوى، حلال بالأعلاء الهدى يتوقد.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital kilifa gi, Baye Serigne Assane Seck, di xalif général bu Thiénaba. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaar nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye nuyu tamit kilifa yi nga xam ni moom la joboote, jiital ci sëriñ Pape Seck Mourtada bu sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na, ndax fii ñu toog njabootam ñoom ñoo fi toog. Waaye nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol sëriñ Khalifa Ibrahima Seck bu bàyyi sëriñ Alpha Mamadou Seck, di ko teg ci loxol sëriñ Jibrilu Seck mi nga xamee ni macha Allah mooy mag ci sët yi, waaye teg ko ci loxol sëriñ Mouhamadou Roqee Seck mu yóbbaale géew njabootu maam Madické. Teg ko ci loxol sëriñ Ibrahima Seck mu bàyyi Taala Xaar mu yóbbaale géew njabootu maam Ibra Penda Seck macha Allah. Di nuyu tamit sëriñ Talla Seck, imam bu Thiénaba Kajoor, ak sëriñ Demba Sarr mi nga xam ne mooy porte parole bu xalif général bu Thiénaba. Nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gi jàkkaarloo ak ñun, muy njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Ñu ngi toog fii ci Thiénaba TV war a waxtaan ak yéen ci loo xam ni jataayu diine la. Muy lan? Muy conférence su Baye Serigne Alpha Mamadou Seck bu Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, mu nekk septième édition, ñu war koo def dimanche le 9 avril 2023 ca place Mamadou Dia bi nekk ci mairie bu Thiès. Macha Allah, loolu moo tax ñu toog ak Baye Serigne Alpha Mamadou Seck bu Serigne Madické Seck, ginnaaw bi mu amee ndigal jëlee ko ci ay kilifaam. Ñu toog rek wala yëkkati ab woote, woote boo xam ne woote bu am solo la, jëmale ko ci njaboot gi, waaye jëmee ko ci mbokk jullit yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal mbégte moomu. Baye Serigne Alpha Mamadou dina yëkkati kàddu gu njëkk. Bu ko yëkkatee dinañu leeral conférence boobu kañ la ko commencé. Dinañu wax tamit historique gu conférence bi, bi mu dalee xew ba léegi tey ñuy def septième édition, fan la ci jaar ak yan mbégte la ci am. Bu ko defee ñu séddoo ko. Waaye bu ginnaaw loolu dina woote woote boo xam ni dina ko jëlee ci kilifa yi wàcce ko. Waaye dinañu wax tamit ndax conférence boobu ren dañ ko parrainé suñu kilifa, parrainé ko suñu baay, parrainé ko Thiénaba, muy kan? Muy Baye Moussa Ndongo mi nga xamee ni àndoon na ak mag ñi, ànd boo xam ne ànd bu rafet la, ñu jël cër bi yëpp nag delloo ko ko. Baye Serigne Alpha Mamadou dinañu wax lu tax cër bi dellu ci Baye Moussa Ndongo. Leeral yooyu nag bu ko leeralee ba pare, dina wax relation maam Abdou Ndongo ak maam Ahmadou Ndack Seck naka lañ nekk woon, waaye dina wàcce relation boobu ci Baye Moussa Ndongo ak Baye Alpha Mamadou Seck. Bu ko defee Dina ci indi ay leeral. Bu paree, ki nga xam ne mooy Pape Ndongo di doom ci Baye Moussa dina yëkkati kàddu woote. Bu paree, soxna Asu Ndongo dina ci teg woote, woo soxna yi waaye woo njaboot gi, soññi leen ñu jëm ci bis bi. Ibrahima Cissé, ku ko wax ku xam dina xam ni kenn mënu koo génne ndongo yéen, ndax yaa bige ndongo mii waajuram bu jigéen, moom mooy tëj kàddu yi ndax moom mooy kilifa jataay bi ci ndongo yéen. Bu daaneelee nag, sëriñ Abdou Faye mi nga xamee ni macha allah mu bàyyi Modou Faye, ñëpp xam nañu relation ba, moom dina yëkkatil Baye Alpha Mamadou woote bu yaatu jëmale ko ci taalibe yi, waaye jëmale ko ci dëkkandoo yi, waaye jëmale ko ci ñi nga xamee ni àndandoon nañ ak njabootu sëriñ Madické Seck, àndandoo boo xam ne àndandoo bu rafet la, mu yëkkati ab woote rek jëmee ko ci ñoom. Bu paree nag, sëriñ Mballo Dieng, ñëpp xam nañ ko ci taxawaay yoo xam ne taxaw na ko ci wetu njaboot gi, dina yëkkati ab woote, teg ci ab woote rek boo xam ni woote mottali la. Waaye ca kàddu yu mujj la, sëriñ Xalifa Ibrahima Ngom dinañu wax programme mu bis ba naka lay demee ak ñan la ci woo ak naka la ñuy organiser woo ñoom waa Thiès. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Kon rendez-vous baa ngi noonu, dimanche lay am le 9 avril 2023 foofu ci place Mamadou Dia bi nekk mairie place de France. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barka Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Baye Alpha Mamadou Seck.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man axsanu xawlan mimman daa ila Allah wa amila saaliha wa qaala innani min al muslimin. Sadaqallahu azim. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke alquranul karim, ci barke seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seexna Ahmada Tijaani Sarif radiallahu taala anhu, waaye ci barke Ahmadu Ndaak Seck radiallahu taala anhu, waaye ci barke weer wu tedd wi. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy ñaan, nangul ñu lépp loo xam ne si ñoo ngi koy def ci lu baax rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko Yàlla nangu Yàlla na ko Yàlla ful ba ilaa masha Allah. Nuyoo bi ak ziyaar bi ak fa tabaarakallaahu li nga xam ne si moo tax ñu ñëw fii di woote ak ziyaar, muy weeru muy conférence Thiès bi nga xam ne si fa tabaarakallaahu dañ ko jàpp le 9 avril, mu nekk dimanche bii di ñëw bu dellusee. Fa tabaarakallaahu yaa moo tax ñu ñëw ci réseau bi di ko woote ak di ko yëgle, waaye nag ci ndigalul xalifa généralu Thiénaba muy bàyyi Serigne Assane Seck, di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér gi yaram. Fa tabaarakallaahu ñu ngi ko koy yëgal moog lépp loo xam ne si njaboote na ko rek, ñu ngi ko yëgal bis bi moom maam Assane Seck. Fa tabaarakallaahu ndax fee ñu nekk di Thiès moom lañ fa nekkal. Fa tabaarakallaahu ndax mooy seexu Thiénaba, kon ñu ngi ko yëgal ak njabootu maam Amary Ndack Seck gépp, waaye njabootu maam Mortala Seck gépp, waaye di ko yëgal njabootu maam Ibra Pend. Fa tabaarakallaahu muy sëriñ Ibrahima Baye Talla Xaar nekk ca bopp ba, moom it fa tabaarakallaahu di sunu xarit, di sunu xaritu yaay soxna Xadi Booy, moom it ñu ngi ko yëgal bis bi di ko fàttalil. Fa tabaarakallaahu ak mboolem ay rakkam yoo xam ne si ñu ngi ci moom, ñu ngi leen yëgal bis bi. Yëgal sëriñ Modou Seck Roqeya, fa tabaarakallaahu di xalifab tafsir maam Madika Seck, fa tabaarakallaahu moom it ñu ngi ko yëgal bis bi, mbokk mbooleem ay rakkam yoo xam ne si ñu ngi ci moom, ñu ngi leen yëgal bis bi di leen ko fàttali muy le 9 avril. Ndax fa tabaarakallaahu ñoom maam Amary Ndack Seck Yàlla daa def ñetti bos, ñetti bos yooyu nag mooy maam Mor Talla Seck, maam Ibra Penn, maam Madike. Fa tabaarakallaahu ñu seqoon diina ji, seq tariixa bi, seq kër gi, fa tabaarakallaahu ba lépp rafet. Tey jii nag seen njaboot ñoo fi nekk, kon ñoom fa tabaarakallaahu ñooy mbir mi, ñooy secret bi, kon ñoom ñëpp ñu ngi leen yëgal bis bi. Waaye nag di ko yëgal nag fa tabaarakallaahu sunu kilifa mi nga xam ne si mooy sëriñ Pape di xalifab sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na, nga xam ni fa tabaarakallaahu fee ñu nekk moom lañ fa nekkal, ndax moom mooy sëriñ Madike. Te conférence bi nga xam ne si fa tabaarakallaahu moom la ñuy def at mu jot, moom mooy ñëw def si ko ba insha allahu ren jii tamit am na yéen a ñëw defaat si waxtaan wi. Kon sëriñ Pape Seck moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ba li sëriñ Madika Seck yéene woon lépp ci diina jeeg tariixa bi lépp Yàlla na Yàlla àggale ko. Waaye ñu ngi koy yëgal nag fa tabaarakallaahu sëriñ Jibrilu Seck di xalifab sëriñ Ibrahima Seck, fa tabaarakallaahu ñu ngi ko koy yëgal ak ay rakam yëpp, sëriñ Seexu Amadou, sëriñ Baye Diop Dior Seck, sëriñ Samba Gasso, sëriñ Alsaan Ñaan chef de village, fa tabaarakallaahu sëriñ Ahmad Dam Seck, Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Waaye di ko yëgal sunu waajur, sama baay Alpha xalifa baay Alpha Mamadou, muy sama baay xalifa Busa, moom it ñu ngi koy di yëgal bis bi, ak sëriñ Abdou Aziz Seck Thiabe ak sëriñ Daouda ak sama baay Ousmane ak sama baay Seexu ba ci maam Amari miy caat. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal di leen ko fàttali. Waaye di ko yëgal waa kër Baay Mbay Seck, sëriñ Maodo Seck fa tabaarakallaahu, ak sëriñ Abdou Karim ak njabootam gi yëpp, ñu ngi leen koy yëgal di leen ko fàttali, di sàkku seen ñaan ak seen teewaay. Waaye di ko yëgal fa tabaarakallaahu xalifa Baay Mudli, muy Baay sëriñ Cheikh Tidiane Seck fa tabaarakallaahu, ak sëriñ As, moom it ñu ngi leen koy yëgal fa tabaarakallaahu. Waaye di ko yëgal sëriñ Souleymane Seck fa tabaarakallaahu, borom xaas, waaw, ak Baay ak sëñ Taala Magam, moom it ñu ngi leen yëgal bis bi fa tabaarakallaahu, ak sëriñ Pape Seck Souleymane, moom it ñu ngi ko yëgal bis bi di ko fàttali. Waaye di ko yëgal njabootu Baay Abdourahim Seck, sëriñ Ibrahima nekk ca bopp ba, ak sëriñ Modou ak sëriñ Alpha, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Waaye di ko yëgal njabootu Baay Mori Seck fa tabaarakallaahu, sëriñ Abdou ne ca bopp ba ak njabootam gi yëpp fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali. Waa ñu ngi woo waa kër maam si Ahmad Tidiane Seck, sëriñ Modou ne ca bopp ba fa tabaarakallaahu, ak sëriñ Góor ak Baye Ndiaga ak sëriñ Baye Talla Gueye, ñoom ñëpp ña ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne ñoom suñu doomu ndey lañ fa tabaarakallaahu, seen yaay ak suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Aminta Seck ma nga ca sëriñ Pape Seck ñu jox ko soxna Ami Yàddu fa tabaarakallaahu, mi ngi nekk ci Baye Ndiaga mi ñu jox ko, te loolu lépp nekk dëgërul ak mbokk fa tabaarakallaahu. Ñoom it ñu ngi leen yëgal bis bi, di ko yëgal ñoom soxna Nday Ami ak soxna Aminta Silla ba ci soxna Nogay, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen ko fàttali, ndax bis bi seen bis la. Waaye di ko yëgal fa tabaarakallaahu waa Mirina, Baye Moussa Seck ne ca bopp ba, moom it ñu ngi leen ko yëgal bu baax. Waaye di ko yëgal waa Taaleen fa tabaarakallaahu, ñoom it ñu ngi leen yëgal bis bi. Waaye di ko yëgal waa Ciiseen, waa Ciise, te Baye Antala Siise ne ca bopp ba fa tabaarakallaahu, ak ay rakam yëpp ak njabootu Baye Taala Siise, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ñu ngi leen yëgal bis bi. Waaye di ko yëgal nag waa Mbuubeen, ca Baye Seexu Mbuub ne ca bopp ba, ndax Basir Mbuub sax woo naa ko, moom fii la waroon a toog, ñoo waroon a ànd, waaye xam naa daa am ngànt moo tax. Moom it ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal Baye waa kër Baye Ibrahima Mbuub, te Makura ne ca bopp ba, ak Mohamed Mbuub fa tabaarakallaahu, ak seeni rak Ibulaay, ndax Makura démb laa ko woo, mi ngi woon Dakar, naroon naa ñëw mook Mohamed Mbuub, waaye dafa am ngànt moo tax ñu yebal Mouhamadul Basir Mbuub, mais fa tabaarakallaahu mu jógee Touba gay ñëw, ñu ni ko demal balaa émission ba commencé nga nekkal ñu fa. Kon looloo waral Makura ak Mohamed Mbuub teewul, waaye nag mel na ni teew nañ ndax yebal nañ seen rak. Waaw, kon ñu ngi leen yëgal bis bi. Waaye di ko yëgal sunu xarit Serigne Demba Sarr fa tabaarakallaahu, di porte-parole Thiénaba, nga xam ni kenn la ci ñun fa tabaarakallaahu, di sunu xarit di sunu lépp. Moom it fa tabaarakallaahu yool xol bu yaatu, yool xel mu rafet fa tabaarakallaahu, moom it ñu ngi ko yëgal bis bi. Waaye di ko yëgal professeur Souleymane Dia mu yaru tabaax, moom it ñu ngi ko yëgal bis bi. Di ko yëgal alxaaji Pam Mor Gueye, tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallaahu, ñu ngi ko yëgal ak Serigne Ndiame Gueye mii ak Serigne Souleymane Gueye, Serigne Góora, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal waa Caareen fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Serigne Khalifa Sarr ak ay rakkam fa tabaarakallaahu, ba ca ña nekk Mirina Sarr, njabootu Baye Talla Sarr fa tabaarakallaahu, njabootu Baye Serigne Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Ak waa daayira Thiénaba ulul xasmi te Serigne Bamba Mañang ne ca bopp ba, moom it fa tabaarakallaahu ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal waa kër maam Daawur Jóob fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Léegi ba tey fa tabaarakallaahu ñu ngi ko yëgal waa Yàddeen, sëñ Modou Yadd ne ca bopp ba, ak waa kër Baye Mourune Gueye, nga xam ni fa tabaarakallaahu sëriñ As Gueye mi ngi nii nekk sama xarit, nga xam ni fépp fu ñuy dem maa ngi moom ñooy ànd. Sëriñ As Gueye moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, ndax moo fi teewal waa kër Baye Mourune Gueye yëpp. Yaakaar naa ni kàddu yooyu rek daal lañ ci doon sànni, ndax li ci des lépp moom tey programme bi rek dañ koo jël wut pare boo xam ne si fa tabaarakallaahu ku ci dégg, ku ko dégg rek sa xol dana sedd, waaye fa tabaarakallaahu sa xel dana gën a dal, dana gën a yaakaaru. Ndax dañ naan at mu jot ci Thiénaba conférence bi dañuy jël benn mag daal koy tudde bis bi, ndax daaw ñi ngi ko tudde woon Baye Modou Faye, nekkoon kenn ci sëriñ Alpha Mamadou. Sëriñ Abdou Faye ngi nii fa tabaarakallaahu teewal leen fi, Moom it ñu ngi koy woo ak ay magam, fa tabaarakallaahu, sëñ Daawuda ba ci sëñ Seex Fay, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Daaw ñoom lañ ko tudde woon. Ren jii nag fa tabaarakallaahu ñu jël lépp nag jox ko Baye Moussa Ndonga mu xaddamu sëriñ Thiénaba. Fa tabaarakallaahu ki nga xam ne si koo dégg ku nekkoon ku baax, nekkoon mag mu yiw, waaye nekkoon mag moo xam ne mag mu gëmoon Seexu Thiénaba la. Te loolu Thiénaba gépp xam nañ ko. Tey jii boo demee këram fa tabaarakallaahu da nga fay fekk tur wu ne, da nga fay fekk sëñ Alpha, fekk fa sëñ Ibrahima, fekk fa Baye Ousseynou Khoudia, fekk fa sëriñ Madike. Fa tabaarakallaahu ñoom ñépp fa tabaarakallaahu ak njabootam li ci ëpp mu féetal leen Thiénaba. Baye Moussa Ndongo noonu la meloon ci Thiénaba. Waaye Yàlla defoon ko mu nekkoon mag mu dëggu moo xam ne si kenn ku ne xamoon na ko. Waaye mu nekkoon koo xam ne si ku maanu woon la, loolu kenn ku ne xamoon na ko ci moom. Waaye nag mu nekkoon koo xam ne si nag fa tabaarakallaahu liñ ko gënoon a nawe mooy Alxuraan ak nangoo liggéey. Ndax nee nañ boo ko fekkee ci bitigam fa tabaarakallaahu mu toog day yor kaamilu alxuraanam di jàng Alxuraan, di jàng Alxuraan rek la fa nekk woon. Fa tabaarakallaahu nangu woon liggéey. Barki démb rek Pam Ndongo mi ma koy nettali, nee na keroog bi mu wàccee liggéey ndeysaan bi ñu koy denc, keroog mi ngi taw taw boo xam ne si yéeme na. Keroog nee nañ Baye Talla Xaar ndeysaan moo génn ci këram, Baye Ousseynou Khoudia, nee nañ Baye Ousseynou Khoudia moo génn këram ñëw fa tabaarakallaahu indi fa ay teraanga, daal di laajte lu xew, ñu ne ko Baye Moussa Ndongo moo wàcc liggéey. Mu ne leen Baye Moussa Ndongo da bu doon taw ay xal sax kenn war ma faa jiitu. Ngir lan? Ngir taxawaayam ci diina ji, waaye ngir taxawaayam ci Thiénaba, waaye ngir taxawaayam ci tarixa bi, waaye ngir taxawaayam ci kër gi. Kon Baye Moussa Ndongo moom nag ren jii nag lépp moom lañ ko jox, moom mooy parrain bi fa tabaarakallaahu, ak njabootam gi nga xam ne si fa tabaarakallaahu ñoo nekk fii, muy sëriñ Pam Ndongo ne ca bopp ba, ak Sëriñ Moussa Ndongo mii fa tabaarakallaahu, ak soxna Astu Ndongo, ak mbooleem ñu nu yilif, muy sëriñ Madike Ndongo ak njaboot ga yépp. Ren jii fa tabaarakallaahu ñoom ñoo moom bis bi. Kon bis bi seen bis la, kon lépp seen loxo lañ koy teg, ñoom ñu xool nu mu gën a baaxee ak nu mu gën a rafete. Kon fa tabaarakallaahu sëñ Ndiame, kàddu yooyu laa ci doon sànni di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee nuyoo bi ci suñu xalif général muy Serigne Hassan Seck, di ñaan Yàlla responsabilité bi nga xam ni moom la Yàlla teg ci loxoom, yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ si jógee di nuyu suñu imam ratib di Serigne Cheikhu Amadou Seck, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla defal taysiir, yal na ko Yàlla defal tawféex. Buñ si jógee ñu ngi nuyu Serigne Hassan Seck moom mi nga xam ni mooy le chef de village de Thiénaba. Mbokki jullit yi, ñi ngi am mbégte tey di yëkkati ay kàddu. Kàddu yi ñuy yëkkati nag ñi ngi koy yëkkateel Thiénaba gi yëpp, di ko yëkkatil particulièrement la famille Ndongo yéen. Famille Ndongo yéen bi nga xam ni suñu tonton Serigne Modou Ndongo moo nekk ci bopp ba, nekk Thiès macha allah, ak également Serigne Abdou Ndongo, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla defal fan wu gudd, yal na ko Yàlla defal wér. Tey nag ñi ngi ñëw ci septième édition bi nga xam ni mooy conférence bi nga xam ni dañ koy faral di amal Thiès. Incha allah mu war a am dimanche bi di ñëw le 9 incha allah. Ñu ñaan Yàlla yal nañ ci Yàlla defal tawfiix ak taysiir, lépp ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Conférence bi nag dafa am un cachet particulier. Cachet particulier mooy lan? Cette fois-ci dañ ko parrainel ku ñuy wax Serigne Moussa Ndongo. Serigne Moussa Ndongo nag nekk koo xam ni macha allah c'est un pilier au niveau de Thiénaba. Boo demee Tiwaawan, Tiwaawan am na am ndongo yéen, mooy kan? Mooy Serigne Madické Ndongo. Boo demee Touba, Serigne Touba am na Serigne Massissé Ndongo. Waaye boo ñëwee Thiénaba également, maam Amady Ndack Seck am na Serigne Abdou Ndongo. Bu ko defee dafa am benn jamono boo xam ni àdduna dafa lëndëm, injustice am, Cheikh Amadou woo ko pour mu ñëw def jiyaat ba justice mën a dellu ci àdduna bi. Kooku nag bi mu ñëwee daa di jógee Thiénaba Kajoor dem def bataille guerre sainte yu bëri ak Samba Sadio ak vraiment dëkk yu bëri mu xeex fa. Ba mu fa jógee nag fa la dem Jaayaan. Waaye bi mu jëwee Jaayaan, ku ñuy wax Tafsir Omar Ndongo moom moo fa nekkoon, moo yoroon alxuraan ji, moo yoroon daara ji.
Tey ki ñu tuddee bis bi dafa am ce qu'on appelle une profondeur historique. Profondeur historique mooy dafa am cosaan, dafa am fu mu jógee. Kan mooy Tafsir Omar Ndongo? Tafsir Omar Ndongo moom moo jóge woon Fuuta. Bi mu ñëwee Fuuta, ñëw Lambaay. Bi mu ñëwee Lambaay, boroom Lambaay may ko doomam bu jigéen, mu ànd ak moom dem Jaayaan. Ba mu demee Jaayaan, sëñ Omar Ndongo moomu, Tafsir Omar Ndongo, am fa ñaari doom, ku ñuy wax Moussa Ndongo ak Abdou Ndongo. Moussa Ndongo ak Abdou Ndongo boobu ñoo bokkoon nekk Jaayaan. Ba maam Amari Ndaak ñëwee nag, jógee Samba Sadio, xam ni guerre sainte bi jeex na, bi mu ñëwee foofu, Sëriñ Jaayaan boole kook Tafsir Abdou Ndongo, parce que boobu moom moo yoroon daara ji di fa jàngale alxuraan. Boo ko defee, maam Moussa Ndongo, ñaari néegam yam yoroon foofu ca kër ga, moom la maam Abdou Ndongo jox addiya maam Amari Ndaak Seck, ñu bokk benn kër, bokk fa dëkkin, dëkkin bu rafet. Bi nga xamee ni nag war na noo sanc Canaba, Tafsir Abdou Ndongo ànd ak toute sa famille ak maa Amari Ndaak Seck ñëw benn guddi, ñoo ko bokk fanaanoo Canaba. Moo tax boo ñëwee les quatre familles fondatrices de Canaba, mu nekk Cana, mu nekk maam Amari Ndaak Seck, moom moo jàkkaarloog jumaa ji. Boo ñëwee à droite, maam Abdou Ndongo moom moo fa dëkkoon. Waaye également boo ñëwee à gauche, maam Sira Dia moo fa nekk. Ku ñuy wax Serigne Siré Tall également, maam Ndioba Tall, moom aussi dafa jouer un rôle déterminant au niveau de la spiritualité, au niveau de Thiénaba. Moo tax këram nekk ci wetu kanamu jumaa ji, ci wetu xabru yi. Kon am nga Cekkeen moo jàkkaarloog jumaa ji, am nga Ndongo yéen moo nekk sa loxo nijoor, am nga Nja moo nekk sa loxo càmmañ, waaye am nga Taaleen moo nekk ci kanamu xabru yi. Bu ko defee, ki ñuy waxtaane tey muy maam Moussa Ndongo. Kon maam Abdou Ndongo ci boppam mooy maamam. Kon maam Abdou Ndongo bi mu ñëwee sax, comme mook Baye, mook sëñ ma Amari Ndaak, ñoom ñoo nekkoon benn kër, ñu bokkoon ko ca Jaayaan. Bi ñëwee, bëggul woon a gêner sëriñ bi trop, parce que kilifa ci boppam da nga koy xaw a dànd, loolu orma la. Mu dem ba Dakaaru ñi ngeen nga foofu la defoon kër. Mais maam Abdou Ndongo, maam Amari Ndaak Seck xool ni xaw na koo sori tuuti, ni ko puusaatal, ñëwal ba dandu si ba gën maa jige. Moo tax mu ñëw ba gën a jige jumaa ji. Moo tax sëriñ Ousseynou Xaar Seck, moom mi nga xam ni macha Allah, sa première femme mooy soxna Ndey Ndongo, ñi ngi ñaan yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla dugal ko àjjana yi firdawsi. Da doon wax ni waa Ndongo yéen ak waa Cekkeen liñ séq secret d'état la, mais kenn mënu koo étaler au niveau de la place publique. Pour wax leen ni nag, macha Allah, tey ki nga xam ni moom lañ tuddee bis bi, mu nekk le parrain, kooku macha Allah borom dignité la, borom personnalité, waaye borom alxuraan la. Bu ko defee aussi, njaboot gi mu fi bàyyi tey, macha Allah, ñoom aussi ñi ngi tegu ci saratikal mustaqima. Lépp li nga xam ni seen papa nekkoon na ci, ñu nekk ci. Ñu ñaan Yàlla bis bi nga xam ni mooy le 9, yal nañ ci Yàlla defal tawféex, yal nañ ci Yàlla defal taysiir, yal na Yàlla def ba nga xam ni bis bi dina wuyu boroomam, Yàlla may ni ci loo xam ni day weesu suñu njort. Bu ko defee, ñu ngi ciy invité toute la population de Thiénaba, di ci invité également toute la famille Ndongo yéen, parce que boo nee Ndongo yéen rek da nga naan Thiénaba. Di wax rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Damay nuyu xalifa ba pare, Baye Assane Seck, nuyu chef de village bi Serigne Ñaana Seck, daal di dem ci kër yu mag yi, nuyu leen, woo leen. Waa kër maam Ibra Penda, sëñ Ibrahima Seck nekk ca bopp ba. Nga dem waa kër sëñ maam ma dikke, sëñ Modou Rokhaya, sama xarit, sama xarit, sama sëriñ, nekk ca bopp ba. Nga dem ci kër maam Talla, Baye As nekk fa, sëriñ Maodo Babacar sama xarit, maa ngi koy bu baax, di sama sëriñ, ak sëriñ Pape Seck Mourtada, nga xam ne ñoo nekk woon ca Babou Salaam, mu yor ñu fa rafet, yor ñu fa yor bu rafet, nga xam ne genn wàllu baax li nekk ñun lépp moo ko ci def. Daanaka oustaz da koo bàyyi woon ak ñun. Yàlla na Yàlla yokk wéram, bàyyi ko fi ci kanam nit ñi bu baax a baax. Ku baax, ku sedd, ku lewet mooy sëriñ Pape Seck Mourtada. Waaw, li may waxal nag, sama diggante ak Baye Alpha Mamadou la. Sama baay bi may jël di ma yóbbu ci Baye Alpha Mamadou, mu may ñaanal pour ma dem Babou Salaam. Dañoo dem ba ci kër gu mag ba, Baye Alpha jàpp sama bopp, ñaanal ma ni ma demal, jàmm rek ngay am. Sama baay yóbbu ma. Bi ma àggee, mu fay jooy jooy yu metti ba ustaas ni ko: "Ah, yow di kii, yow yaa mu gën a bëgg, te nga koo delloowaat," ndax jooy yi sama baay doon jooy foofa. Baye Alpha Mamadou, bi ma xëyee ci suba gi di yalwaani, nettali naa ko Baye Alpha mii, moom laa njëkk a tesel, te moo ma ñaanal ci kër gu mag. Waaye bi ma xëyee di yalwaani, moom laa njëkk a tesel ca mbeddum Pa Alelo ca Pikine. Mu ni ma, moo ma xàmmee de, mu ni ma: "Ndongali commencé nga xeet, kaay nañ dem kër ga." Ñu ànd kër ga, mu jël weccet jox ma.
Ni ma acca demal. Kon am na fu ma jaar ak moom. Baye Alpha Mamadou, sëfooram Baye Madoune Gueye la, moo doon wëllëreem. Dañuy wax sëfoor rek waaye wëllëreem la, ndax koo teg ci sa wet fu ngeen a ngeen fay ànd, daa ngeen a bokk lépp. Baye Madoune Gueye bu musaan toll ci guy gi, Baye Alpha Mamadou daan ko wàññil, ndax Moussa Ndongo bu may seen rek day daw cëg yàdd la may ko ji, te lu nekk ci poche da koy génn jox ma ko, lu nekk ci bitig ba dina jàpp ñëw jox ma. Kon boo fa excité rek wàññil, daw yi day metti ci moom. Bu loolu jàllee, may woo waa kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ndax ay doomam samay wëlla lañ, samay xarit lañ. Sëñ Muudu nekk ci kaw, sëñ Góora, Baye Talla Gueye ak Baye Ndiaga Seck. Mu yor ñu yor Baye Cheikh Tidiane yor njaw famille bu baax, bu sedd, bu lewet, boo xamante ni ñëpp lañ bëgg. Baye Abdourahim damaa amoon ay relation yoo xamante ni ñu ñaar kese la. Waaw, Baye Abdourahim moom mujjee wax ak sama Baye Moussa. Baye Moussa toll na diggante boo xamante ni nangul wax ak kenn, mais bi Baye Abdourahim ñëwee ni ko Moussa da ni ko Sekk, te mënu woon moment bu mënu woon wax ak kenn, mais xamee na Baye Abdourahim ak dëggu gi mu dëgg woon ci kër Maam Amari Ndaak, ba tax bi ko Baye Abdourahim woowee mu ne ko Sekk, moom la mujjee waxtaanal. Waaw, moom la mujjee waxal. Ah, may dem di woo waa Taaleen, Baye Taal Taal moo nekk ca bopp ba. May woo waa Yadde, Baye Taal Yadde moo fa nekk. Maa ngi woo waa Ndongo yéen, ñoom terminé na ma ak ñoom ba pare. Maa ngi woo waa Ñange, bàyyiwuma kenn te Baye Aliou Ñang nekk ci bopp ba. Ah, may woo Sëriñ Asek borom ndigal, nekk ci bopp daayira Zikrullahi. Waaw, moom it mu ñuy taxawu ci côté yëpp, macha allah. Sëriñ a sama xarit la, daanaka suñ ndaw yëpp ñoo ko defandoo. May woo Sëriñ Souleymane Seck, moom it def na ci man lu baree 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 bare, ndax bi ma génnee ci njàng mi ba dem ci di jàng métier, moo jàpp ci sama loxo yóbbu ma ba Dakar, boole ma ak nit, ma jàng ba am sama diplôme ci sama métier. Kon it war naa ko jiital ci woote bi, moom it sama sëriñ la, sama xarit la. Ginnaaw loolu may woo waa Nja, bàyyiwuma kenn, di woo waa Mirina, di woo waa Mbuubeen, di woo waa Cekkeen, na ma ñëpp wuy si ci sunu gàmmu gi, parce que dañ ñu ko def dara da nga am dara. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, Baye Moussa daa def, Baye Moussa daa def ba Thiénaba ñëpp xam ne daa def. Baye Moussa ñaar rek lañ koy seedeel: gëm maam Amari Ndaak ak alxuraan. Ñaar yi képp la am, gëm maam Amari Ndaak ak alxuraan, loolu lañ fi am. Buñ la ko ñëpp seedelee, matal nga. Moo waral lii mu am tey. Bu deful woon du ko am. Waaw, bu deful woon du ko am. Mu nekkoon ku bëgg njaboot, man la gënoon a bëgg ci ay doomam Baye Moussa, mais musta dund ak man weeru mat. Fu ma nee ni Moussa ni ma ci daara yi ma jàngi, fu ma nee ni Moussa ni dama koy netti léeg-léeg cofeel gi ma amoon ci samay doom, nga bëgg maa tàqale ko ak ñoom. Ak Baye Moussa ni meloon ci man ba pare mënut a dund ak benn weer ak man. Fu ma nee nii rek daara yi rek, daara yi rek, daara yi rek. Waaw, moom loolu rek la xamoon, alxuraan. Voilà, bis bi nag moom mobilisation bu am doole la ñu war a def, ndax ndongo yéen dafa nekk famille bu yaatu. Ndongo yéen du ndongo yéen rek, parce que boo duggee Njan ndongo yéen ma nga fa, boo duggee Mbuubeen ndongo yéen ma nga fa, boo duggee Yàdde ndongo yéen ma nga fa, boo demee Cekkeen ndongo yéen ma nga fa. Fi mu toll nii famille boo ci dugg rek ndongo mi ngi ci sëy ci kër. Kon ndongo yéen yaatu na. Boo demee Taset ndongo yéen la, boo demee Thiès ndongo yéen nga fa, nga dem Touba ndongo yéen a fa, Mboro ndongo yéen a nga fa, Kayre ndongo yéen a fa, ñëpp woo nañ leen. Te ku ci nekk moo la woowee kontante bi nga am, man dafa sedd sama xol, dafa mel ni ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi, ñoo ma gën a bëgg bis bi. Liñ mën a wax daal mooy Baye Alpha Mamadou def ngeen loo xamante ni sedd na suñu xol lool lool, ñun waa famille ndongo yéen. Wallaahi mënuñu leen a fay, mënuñu leen a fay de, waaw, mënuñu leen a fay. Woote bi defe naa ni mat na. May woo sama xarit yi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom, ku mel ni ñiy fréquenté suñu asek borom digal, ñoom Mbaye Sarr, ñoom As Thiam, ñoom Saliou Ndiaye, bàyyiwuma kenn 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 kenn, na ñëpp ñëw. Waa Payen nañ ñëw wuy si ma, am na lu ñu seq, na ñëpp ñëw incha allah. Bu bis baa daal Baye Alpha Mamadou sa xol dina sedd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Baye As, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla na suñ borom bi subxanahu wa taala defal ko ko. Di teg ci nuyoo bi sëñ Souleymane Seck borom xaas, sama borom kër, borom xol bu rafet bi, ma koy ñaanal Yàlla moom itam gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla na suñ borom bi subxanahu wa taala defal ko ko. Di am nag kontaante ak mbégte ci bis bi nga xamante ni Baye Alpha Mamadou waa kër sëñ Madické Seck tudde nañ ko sama baay. Def ngeen lu baax.
Def ngeen lu rafet te kenn du ko dégg naa lan moo tax ñu koy tudde Moussa Ndongo. Ñun ay xale lañ, mais am na lu ñu fàttaliku lu bari. Ñun waa Ndongo, yéen njabootu Moussa Ndongo, ñun mënuñu leen a fay. Yéen waa kër sëñ Madické Seck, ndax ku ne xam na sama baay ni meloon ci baay Alpha Mamadou, ku gëmoon Seexu Canaba, ku gëmoon kër gi, koo xamante ni kër gi moo ko gënaloon léppam. Nii ko Pam Ndongo waxee léegi noonu la amee. Jour bi baay Alpha annoncé ni bu kenn dem terrain di football, mu ñëw fekk ñi dem football yi ca penc ma la jàggee Pap toog ci kawam dóor ko ba mu ne ci diggante dund ak dee. Lu waral loola? Jëfe ndigal. Baay Alpha ñun mënuñu leen a fay, ndax lu toll ni weeru koor, barke bi ci nekk, màgg gi ci ne, yiw wi ci nekk, tuyaaba ji ci nekk, ngeen ci woote bis boo xamante ni da ngeen ciy fàttaliku Yàlla ak yonent bi pour jaami Yàlla yi delloowaat seen xel ci seen borom. Bis boobu ngeen duppee ko sama baay Moussa Ndongo, ndax gëm gu mu gëmoon seen maam. Ñun dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, te xam ne delloo ngeen wat ca watit. Fii ngeen teg seen tànk nag noonu la. Man nag ni sama baay gëme woon Seexu Canaba, nu ko raw laa gëme Seexu Canaba, wallahi azimi. Li ma ci nekk nag di ci sëy taxul, li ma ci jur ay doom taxul, mais ku gëm Seexu Canaba laa. Su weeri feeñee, ku nekk sa bis, ñii dañuy woor tey, ñii woor suba. Bu ne asu ndax yow woor nga wala wori nga, ma leen man de fu sëñ bi jëm rek, bu sëñ bi umee daal ma um, su woreet ma wori, ndax sëñ bi gënuñu koo bëgg Yàlla te ca Yàlla jëm. Kon na jiitu rek ñu topp ci ànd ak moom. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi woo sama moroomi jigéen ñi. Woote bi nag maa ngi ciy jiital soxna Fatma Seck, di rakku sëñ Sulay, ma bokk ak nekk ak moom ca kër ga, maa ngi ko ciy jiital, macha Allah. Ma ëlbatiku woote bi, maa ngi ciy teg ndey Aram Ndongo, ñu bokk benn baay, ñu jël lépp bàyyeenu ko ak i rakkam. Ma cay teg kod Ndongo ak ay rakkam. Boo duggee kër baay ma bu sa Ndongo, nga dem kër baay Abdou Ndongo, ma fay woo maam Fëri Ndongo ak ay rakkam, bàyyiwunu kenn. Nga dugg taaleen, maa ngi leen di woo nan ñëw ci bis bi jigéen ñi. Nga dugg càlle, maa ngi woo ñoom tànday sëy, soxna si baay Pape Sall, ñoom jigéen ñi bàyyiwuma kenn. Nga dugg ñànge, maa ngi woo ñoom Daba Njaay ak ay rakkam yam nekkal ca kër ga. Nga dugg kër baay Mor Ñang, maa ngi woo Ndey Mati Fay ak rakkam yam nekkal ca kër ga. Nga dugg kër baay ma Mbaay, maa ngi woo Ndey Jaañ ak rakkam yam nekkal ca kër ga. Nga dem cekken, cekken moom maa ngi woo ñépp ñépp ña ma bokkal ëttub cekken bi, sama moroomi jigéen yi, bàyyiwuma kenn, na ñépp ñëw ci bis bi. Di woo waa Ngembe, di ca jiital Ummi ja ñoom Aminta Sekk, bàyyiwuma kenn, kenn laa bàyyiwul. Di woo Ndey Soxna Ndongaat sama mag, di woo Bige Ndongo moom it sama mag, bàyyiwuma kenn. May ñëw nag ci samay xarit, samay doomi ndey. Ku ne xam na ne koñ bii sama koñ la, fii ak fee sori na, mais fii la Yàlla dogal, fii la samay xarit ne dëgg nag. May jiital ci woote bi Assa Gueye mu bàyyi Madun Gueye, dippi ay xale ñuy ànd nekk ca école ba ba nin doone ay meer tey. Ma cay teg Ndey Sekk maam Abu Sarr, moom it maa ngi koy woo ci bis bi. Di ci teg Ndey Mati Ñang mu bàyyi Moodu Marem Ñang, moom it maa ngi koy woo ci bis bi. Di ci teg Fat Jaañ rakku Mbàkke Jaañ, moom it maa ngi koy woo ci bis bi. Di woo Aminta Cissé nga xamante ni mooy sunu mag ñun ñëpp, moom it maa ngi koy woo ci bis bi, mu ñëw jiitu rek ñu topp ci ginnaawam. Di woo soxna Ana Cissé, di mag moom it ci Ibrahima Cissé, di sunu mag ñun ñëpp, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi nga xamante ni duppe nañ ko sama baay. Waaw, di woo Mbay Ndongo ma ca Malet, mu sama tante Roqaya, ñu bokk benn baay, bokk Moussa Ndongo, di suñu lépp nag, ñu jiital nu nag te fakkastal nu, bàyyee ñoog lépp. Waaw, di woo tam ki nga xamante ne nag mooy ndeyi mbilli ji nag, di sama tante Roqaya, nga xamante ni sama soxnas baay la, mooy sama ñaareelu baay, mooy yaayi sëñ ma dikke mi sama baay tudde sëñ ma dikke, di yaayi baay Alpha Mamadou mi sama baay tudde baay Alpha. Ñu dese ko ci waajur wu jigéen muy sama tante Roqaya, ku baax, ku bëgg lu baax, ku mën a rafetal. Tante, ñoo ngi lay woo ci bis bi, ñu jiital la, nga jiitu ñu, ñu topp ci sa ginnaaw, ñu ñi sa njaboot.
Di woo Mati Jaañ Siise, moom it na ñëw ànd ak ñoom nekkal ca kër ga. Di woo Mati Jaañum yaa noo itam, sama mbokki jigéen yëpp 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 maa ngi leen di woo, sama xarit yëpp maa ngi leen di woo, sama doomi ndey yëpp maa ngi leen di woo, sama dëkkandoo yëpp maa ngi leen di woo. Di leen xamal ne daal bis bi moom fonk naa ko, ñor nañu, intéressé nañu daal. Amuñu lu ñu ëppal bis bi, amuñu lu ñu gënal bis bi, ndax ñoom dañoo xam seen baay, seen maam nam demee woon ak sama baay, na sama baay doonoon ak taalibe ci ñoom, ba tax ñu duppee ko bis bi ci weeru koor wu màgg wu tedd wu sell wi. Kon bis bi benn bis gënaluñu ko, benn bis ëppaluñu ko. Maa ngi woon ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Mbokk yi, maa ngi nuyu xalifa général Baye Serigne Assane Seck, di sama wayjur, di sama sëriñ, mën naa ne di sama lépp daal, ndax xool na ma bët boo xamante ne xam naa ko. Kon maa ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal nag fan wu gudd tam ànd ak wér, Yàlla defal ko jàmm, defal ko njaboot gi. Di nuyu famille Thiénaba yëpp ak fu waay mën a ne te aju ci Thiénaba baa nga aju ci famille bi, maa ngi nuyu di la ziar, di la xamal ne bis bi kat ñu ngi leen koy yëgal, muy bis boo xamante ni Baye Alpha mu sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na moo ko tuddee sunu ndijaay Sëriñ Moussa Ndongo, ñëpp xam ko. Te it wax ji ci wax ci moom yëpp, maanaam la ca ëpp solo mooy ñi nga xamante ni xàmmee ko wuñ ci moom melokaanam, te fi mu toll ñu xàmmee war a dégg melokaanam, man ca roy lu baree bare bari. Kon bis boobu bégloo na famille bi, bégloo na mbokk yi, bégloo na xarit yi. Wax nañ ni nag bu ñu amee la ñu gënal, bu ñu sañoon ña cay dem ñëpp ñu préparé 11h fekk leen ca buntu ndongo yeen, ñu àndandoo dem Thiès fekk ji waxtaan wa. Waaye li ci ëpp solo mooy ñu góorgóorlu ci li nga xamante ni moom la Yàlla gàllu ci ab jullit, mooy rafetal. Rafetal dafa am solo trop. Mag ñi léeg-léeg ñu wax la loo xamante ni maanaam loo war a def leçon la, di ko jàng te di ko tari. Baye Ndiaga Seck, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, dama ko mas a romb buñ ko suñ su lay nuyu ko jàll, mu woo ma, wàññee ko, mu mun ma: "Yow noo tudd?" Man ko: "Ibrahima Cissé." "Koy sa baay?" "Baye Thione Cissé." Mu ne ma: "Na nga xam ni ku la gën bàyyi daagul ci dëkk bi." Xam nga loolu dul honneur boo bëgg a yëkkati mbagg, déedéet, maanaam loo war a jàngat la. Loolu ñu wax la ci sa baay, nga fexe ñu wax ko say doom ci yow, muy góorgóorlu rafetal ci dëkk bi nga dëkk, ba bu ëllëgee bu sa doom rombi ma mën nañ ko wax kàddu googu. Man noonu laa jàngate mbir mi. Mais diw ma jur rek du affaire. Affaire mooy lan? Ragal Yàlla te topp ko, mooy góorgóorlu ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabr. Loolu Alxuraan la, waaye léegi tumuranke na ndax ay intérêt rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñun nag Yàlla dim lañ, duñ jaay kenn ndax ay intérêt, déedéet. Dañoo bëgg rek ku ñu ànd ànd moom ci dëgg. Kon ñu ngi am kontaan ci jataay bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag loolu ñu fi wax lépp rek, Yàlla na Yàlla def ko muy xewal ak sutura, Yàlla barkeel bis bi, ñu yàgg koo taxawee. Baye Moussa nag moom, li ñu xamoon ci moom mooy lu mu gëm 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 ab sëriñam, bu dëgg jotee dina ko wax. Man loolu laa xamoon ci moom. Te bu yoree téere bi ni toog ci banque bi jàng Alxuraan, ba waxee rek da nga ne ko kay jaay, mu dem jaay la, ñu toogaat jàng Alxuraan. Bëgg na wàcce kenn ba amul yamukaay, waaye bu dëgg jotee na ko wax. Loolu nag moo am solo ci nit. Ab sëriñ dafa war a am ñoo xamante ne bu taxaw jotee ñu taxaw ni ko lii baaxul ci yow, moytu ko, mu jaral leen lu ne. Loolu nag mooy dimbali ab sëriñ. Waaye ànd ko sëriñ, lu mu def wala lu mu wax nga ne noonu la, te nit dong la, day juum comme ni ñëpp di juume, comme ni ko Yàlla waxee yonent bi. Kon war nañoo am ñu ne seen wet ñoo xamante ne buñ juumte am ñu taxaw. Man noonu loolu laay wax. Te képp koo xamante ni yaa nga ànd ko sëriñ, fexe la mel noonu, ndax da nga koy dimbali. Ndax ab sëriñ bu defewul dëppoowul ak yoon, ak xeebel lay jur, te xeeb ab sëriñ baaxul. Te bu amee rek daanaka ñi ànd ak moom ñooy xool, maanaam du ñu def la ñu war a def wala loolu di xew. Kon ñu ngi sant ñëpp. Man daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di am ku ma tudd nag jotaay ci waxtaan wi, tudd goo xamante ni dafa baax, muy bàyyi ma dikk Sekk, muy bàyyi suñu xujja, day sama xarit yàgg lool nag. Keroog may ñaani soxna ba ma ko waxee, dañ ma maa ko jëli, moo ko jëli. Waaye nit la koo xamante ni maa ngi koy ñaanal fan gudd ànd ak wér, ndax baax na fa baax yem. Dafa am ku ko mas a yoreel bor, xool ko ci carnet gis ko fa, ni kii yoreel naa ko nangam ci xaalis. Beneen jigéen ne cotam tey soxna am la, soxna ki wax loolu, mu ni ko soo ko koy wax mun la may naa la ko.
Yàlla dogal waa ji génn daje moom ni ko waa sëñ bi kaa ñu gisee. Mu ñëw mun ko lan la, mun ko dama laa yoral bor te fàtte woon ko, mun ko xawma ñaata la waaye may naa la ko. Xoola ñaari wax yi bokkul yu fekk muñ ko wax. Waaye ma dikk nit ku baax la, koo xamante ni jàmm rek la wut, mosuma dégg mu wax leen lu dëppawul ak yoon, man mosuma koo dégg man. Maa ngi koy ñaan fan bu gudd ak wér. Sëriñ Pape Seck nag mi nga xam ne mooy seen kilifa, ma sama gént fii nett la ko Alaaji Taala Siise, mun ma dama lay yebal nga dem fa wax ko gént gi. Ma dem fa wax ko ko bisu ajuma la, ma dem fa wax ko gént gi. Di laa ma sama poste nii pour wut 200 yi ma ko jox, mu yëkkati xaalis bu bare bare jox ma, waaye lii nag moom ma déedéet man maa la war a jox. Sëñ bi kooku nit ku baax la, ku yiw la, ku bëgg jàmm la. Képp koo xamante ne yaa ngi ànd moom, nga góorgóorlu ci jàmm ak doxin wu ànd ak tey ak dal, ndax lépp lu waay def lu lool di nga ko tooñ, di nga ko sonal, te borom kersa la. Neen ko dimbali wut ay nit yu am xel te nite tey ànd ak moom te dal. Waaw, nit ku baax la, ku yiw la. Maa ngi leen ñaanal nag jataay bii ñi fi nekk ñëpp ak ñi koy seetaan ak ñi koy dégg ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen sutura ak xéewal, fan gudd bu ànd ak wér. Kontaan nañu bu baax a baax. Ñu ngi woon nag ñëpp, bàyyiwuñ kenn ni ñu ko waxee. Ndongo moo toll noonu, Moussa wax na ko léegi, maam Abdou Ndongo am caatam muy Modou Mberi, ñu koy wax Modou Ndongo, moo jur Bégé Ndongo, Bégé Ndongo jur ma. Kon ndongo yéen lépp lépp Baye Moussa Ndongo mii nga xam ne moom la ñuy wooteel, moom ci boppam dafa jëloon lépp te ko sama loxo yaay. Yow leer na leen yéen lépp. Soo mosaan ñëw xew danaa ma dugal ñëpp may la, boo ñëwee ma door la am. Nit ku baax ak noonu, Yàlla na Yàlla texeel ko ci barakatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bis bi nag Yàlla nañ ci gis ci taranga xéew luñ ci mës a gis, barki alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi teew fi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ci teg imaamu ratib Sëriñ Seexu Amadou Seck, di nuyu Sëriñ Alsaan Ñaan Seck, chef de village, di nuyu monsieur le maire Talla Diagne. Maa ngi ziar mbokk yi nekk fi yëpp. Jataay bi nag li ko waral mooy bisu Baye Alpha Mamadou bi ñuy def Thiès, muy conférence boo xam ne ci weeru koor lañ koy def chaque année, bii di septième édition Thiès, place Mamadou Dia. Yàlla dogal ñu tudde ko Baye Moussa Ndongo. Ah, Baye Alpha nag lam defoon rek la defati, ba ko joxee Baye Talla xar ñëpp bëgg, mu jox ko waa Mbuubeen ñëpp bëgg, ah, mu jox ko Baye Modou Faye ñëpp bëgg, waaye mu joxaat ko suñu baay Baye Moussa Ndongo. Baye Moussa Ndongo neex naa wax ci moom, ay xale lañ, waaye boo wax ci Baye Moussa Ndongo mën nga ne la am Ahmadou Ndaak waxoon rek ci la Baye Moussa Ndongo tënku àll ba àlliwu allahu akbar, amul leneen. Ñun xam nañ ko àlli ëllëer bi mu daan gàddu tool di dem tool, xam nañ ko ci boutique bi, xam nañ ko téere alxuraan bi, xam nañ ko ci jàkka ji. Leneen luñ xam ci moom amul. Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Damaa toog sànq ba ci yàgg Baye Alpha woo ma, yëgal ma yëf yi, ma ne ko waaw maa ngi lay woowaat. Bi ma ko waxee sax ay ree daf maa jàpp, parce que heure bi ma woo sa maam Alpha Mamadou di suñ sëriñ Baye Alpha woo na ci sam papa Canaba Sekk fii, yónni ko Canaba Kajoor te day dox. Boo ma woowee ne ma kaa ñu ànd dikk toog di wax rek, loolu xam nga ne ngaat du jàmm. Ah, dañuy sant Yàlla nag bu baax, ñun amuñu lu sëriñ Madika Seck. Di nuyu sëriñ Xalifa Bousso, di xalifa Baye Alpha Mamadou, di ko ziar bu baax a baax. Nit mënut a gëm sëriñ Madika Seck te gëmoo Xalifa Bousso, lépp Baye Mamadou la, alhamdulilah. Waaw, di dimbali rek suñ bopp, di woo ñi nga xam ne buñ sañoon ñu teew ci bis ba ñëpp, muy Canaba gépp ak li wër Canaba. Waaye di jiital ci woote bi njabootu Baye Talla Cissé, di ñaanal suñu waajuru fa nekk Baye àndala, Yàlla na Yàlla wéral ko. Di woo njabootu Baye Madoune Gueye, njabootu Baye Madoune Gueye gépp, di ñaanal suñu waajur woowu Baye Madoune, Yàlla na Yàlla jégal ko te yaram ko. Di woo njabootu Baye Mbaye Dieng, ah, di ñaanal njaboot ga, di ñaanal Baye Mbaye njéggal, Yàlla na ko Yàlla jégal te yaram ko. Di woo Baye Talla Soare, njaboot ga fa nekk yëpp, xalifa nekk ca bopp ba, di leen ñaanal, di ñaanal Baye Talla njéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yaram ko. Di ñaanal suñu waajur wi nga xam ne nii moo fi nekk, bokk ci magi Canaba, muy Baye Mut Ndaw, Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi, waaye Yàlla na Yàlla may ko kàttan, gën ko fi bàyyi, boole njaboot gi comme nañ ànde, Yàlla na Yàlla def ko. Di woo njabootam yëpp, ah, Yàlla waaw, di woo waa kër Baye Modou Faye bi nga xam ne fa lañ jógee, di leen woo ci bis bi. Te wax dëgg Yàlla bi ma leen ko waxee léegi ñu kontaan lool. Di woo waa kër Baye Mor Fati Mbuub, di woo waa kër Baye Mbay Mbuub Bachir, yaakaar naa ne Bu nekkul fii tamit ci lii la ne. Loolu mooy li wér. Di woo waa kër Baye Bay di Buub, di woo waa kër Baye Mambaye, di woo waa kër Baye Maysi Diouf, mu nekkoon jàmbaar joo xam ne moom tamit yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Waa këram noonu rek lañ mel, Baye Maysi Diouf. Di woo waa kër Baba Ba mi nga xam ne barki démb la fi jógee, yàggul dara, yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Mu nekkoon benn soppe, benn taalibe ci Serigne Madické Seck. Ma mën a seede ci moom lu bari, muy toog sama wet. Wax dëgg Yàlla moo magoon foofu, waaye sama xarit la woon. Yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Di woo waa kër Baye Mor Awa Jonn, wax Modou ma nga fa, yàlla na Yàlla jéggal Baye Mor te yërëm ko. Di woo waa kër Baye Mor Ñang imam, suñu mag nekk fa, Serigne Bamba Ñang, jiite daayira bi di jàmbaar lool, ak Serigne Baye Ñang ak ñoom Xalifa ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo waa kër Serigne Abdou Ñang. Serigne Abdou Ñang nag moo nekkoon rakk ci Serigne Mortala Ñang. Serigne Abdou Ñang boo ko masaa gis, Baye Fall la woon ci kër gi, doomam di góor a Ñang, di jàmbaar, di koo xam ne nii wax dëgg Yàlla jotam moo ko mayu rek comme, waaye nag amul kenn ku dul Serigne Madické, amul kenn ku dul njabootu Serigne Madické. Ñu ngi koy woo ci bis bi, di kontaan ci moom lool ay taxawaayam. Di woo waa Njax, Amadou Dia jiitu ci woote bi. Di woo waa kër Baye Ala Dia, yàlla na Yàlla jégal góor googu te yërëm ko. Di woo waa kër Mamour Puyo, Baye Banda Gueye, yàlla na Yàlla saral ay yaxam te jégal ko te yërëm ko, di nekkoon taalibe Serigne Madické Seck, waaye Baye Mbaye nga fa ak njaboot geeg Baye Mboy. Ñu ngi leen di woo, di woo waa kër Mamour gépp, di kontaan ci ñoom. Di woo waa Cawaari gépp, di woo waa kër Baye Omar Dia ci Thiénaba Gare. Baye Omar Dia nekkoon koo xam ne nii jàmbaar la woon, suñu waajur la woon, waaye fii suñu waajur nekkoon rek la nekk, muy laxasaayu, gëmul ku dul Serigne Mamadou. Ñu ngi koy woo njabootam gépp ci bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne nii moo mën a jagal, Yàlla na ko jagal comme na mu ko doon jagalee, lépp dox macha Allah. Di woo monsieur le maire Talla Diagne, di xam ne nii ñoo dëkk bokk benn quartier bu ñu nekk, muy quartier Mame Momar Talla Seck, góor gu mag. Di woo waa quartier bi yëpp, di woo Serigne Bamba Fall ak Serigne Pape Sall, di woo njabootu Baye Talla Yadd, Baye Talla Tall, di woo Mamadou Tall suñu xarit, di ko wax ne ko ñoo bokk lépp, man ak moom yaakaar naa fu ma nekk moo fa ne. Ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo waa kër Baye Pape Faye, yàlla na ko Yàlla jéggal te yaram ko. Suñu yaay Caana Njaay mu ngi ci kër ga, Daawda, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo Imaamul Mahdi yu di suñu sëriñ, di suñu dëkkandoo bu neex a dëkkal, ñu ngi koy woo ci bis bi. Wax dëgg Yàlla di kontaan lool. Baye Alpha, ñu ngi woo waa kër Alpha Diop, jàmbaar ja, jàmbaar Cheikh Madické Seck ja, di ko ñaanal fa mu tëdd, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ñu ngi koy woo, di woo soxna Kiné ak njaboot ga fa nekk yépp, soxna Awa Gay jàmbaar ja, ñu ngi koy woo. Ñun daal li gudd gàtt mooy woote la ñuy def boo xam ne nii amul fu mu yem, Thiénaba gépp la. Di woo Baye Talla Dia. Baye Talla Dia nag moom nit mun ta wax di ko fàtte. Di woo nag Ibra Kane. Ibra Kane kenn la ci kër gi, ñu ngi koy woo di ko ñaanal wér. Di woo ñi nga xam ne nii Thione Diop mi nga xam ne mook Baye Talla Dia ñoo dëkk. Di woo Ibra Cheikh Mbaye mi nga xam ne nii foofu la dëkk. Wax dëgg Yàlla ñun daal kontaan nañ comme ni ñu kontaane woon keroog bi nga ko joxee Baye Modou Faye, parce que li ñu wértu wóor mooy suñu baay nga ko jox. Ñun xam nañ bu baax Baye Moussa Ndongo, xam nañ njabootam bu baax, waaye nag li nga xam ne li ñuy ñaan daal mooy yàlla na Yàlla def lépp neex, lépp jag, te noonu lay amee incha Allah. Yàlla na Yàlla def lépp sedd guy. Ñu waa kër Baye ñu ngi woo suñu waa kër Baye Ousseynou Boub ak waa kër Baye Ibrahima Makura ak Ahmed ñoom, Ahmed Mohamed Basir toog nii suñu wet, ñu ngi koy woo. Di woo Pam Mbub ñoom, di woo Pam Mbub mi nga xam ne moom lañ dëkkal di suñu kilifa, di woo ma Jom Ñang mi nga xam ne ñoo bokk benn koñ bu ñu ne. Ñun daal bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi koy woo. Waaw, ñu ngi woo sëñ As Dieng ci bis bi ak ñoom Ibrahima ak ñoom ñëpp macha Allah. Thione Diop wax naa ko léegi, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ibrahima Mbaye Diop ñu ngi koy woo. Sëriñ Amadou Mbub moom woo mu ñëw, woowul mu ñëw, waaye yàlla na ko Yàlla dolli wér, jàmbaar ja, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ macha Allah, ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu ak di leen baal ak di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di siyaar Baye Assane Seck, suñu xalifa général, yàlla na Yàlla dolli wéram te defal ko gudd fan.
Di wane nag suñ mbégte bu baax a baax. Di wane suñ mbégte bu baax a baax, parce que fii li fi feeñ du liggéeyu xale, liggéeyu mag ña la. Parce que li nga xamante ne ci la ñu soobu, sëñ Madika Seck moo ko jëkk di taxawee Thiès. Noppalu bàyyi ñu ak Baye Alpha, ñu continuer di ko def. Luñ fiy wax ak luñ fiy def, waa Thiès lañ ko defal. Parce que comme que foofu la soqi ko woon di dox di dox ba agsi fii tey, ñun dañuy ñaan mu am tànki kanam ba ñu am tànki gannaaw. Ni ñu ko defee nag, dañ cee am mbégte bu baax a baax, lott itam pour wax ci. Parce que wax dëgg Yàlla, suñu xol dafa sedd daal. Ñi ngi woo waa Thiès yëpp comme niñ ko wootee ca rajo Thiès, nañ ko fa wootee noonu lañ ko wootee fii ci Thiénaba. Li nga xamante ne mooy Grand Thiès, Cité Lamine, Taaxi Kaw, Madina Fall, kër Maam Elas, ba ci kër Thiam Souare, kër Masila, dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di woo, di leen yëgal conférence bi. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax daal. Wax dëgg Yàlla daal, ñun waa Thiès moom lu mu dox xeeb nañ ko, parce que sëñ Madické moo ko fa jëkk a doxal 2 at, te booba taxawal conférence métti na, taxawal lu mel ni métti na. Ñu taxawal ko Thiès 2 at yoo xamante ne métti woon na lool, waaye booba lii rek lañ ci doon wut. Suñu xol sedd na ci guy. Ñi nga xamante ne noonu lañ ko tuddee mag ñi nag, Baye Talla Xaar, Baye Modou Faye, Baye Moussa Ndongo, nii la ko mag ñi bëggee, rafet na. Ñooñu dañ leen a xam li ñu nekk ay tuut tànk yëpp. Bi Baye Alpha ñëw xalifa général fii la ma indiwaale fii, ñooñ muy wax ñëpp ma xam leen, mu yar ma. Lépp lu ci waay di dox wala lu ci waay di wax, mën nga ko waxal, mën nga ko defal. Ñi nga am mbégte bu baax a baax. Képp ku dëkk Thiénaba rek, maa ngi lay woo. Ñoom ñëpp samay soppe lañu, samay am di jàmm lañu. Képp ku fi sant Seck, sama sëriñ nga. Maa ngi am mbégte bu baax, am contentement bu baax a baax a baax. Lu mu yaatu xeeb naa ko, lu mu rëy xeeb naa ko. Ñi ngi woo ñëpp, ku ñu fàtte ak ku ñu fàttewul, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Kenn ku ci nekk daal na nga xam ne mbir mi sa mbir la, parce que yëf la yoo xamante ne du yëfi Baye Alpha, yëfi sëñ Madika Seck la, yëfi Baye Alpha la. Nañ ko doxal ba mu mat, nañ ko daan doxale. Lu mu rëy nag xeeb nañ ko ñun, parce que ñii ñu koy tuddee ñëpp suñuy papa lañu, ñenn ñi suñuy maam lañu, ñi des suñuy sëriñ lañu. Ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di sant Baye Alpha ci taxawaayam, rafet na. Rëcc wuñu lu sëñ Madické indi woon ne ko boole naa leen ak waa Thiès, manqué lu ci dara, rafetal na lépp. Ñu itam ñu ngi ciy bay suñu waar, suñu kemtalaay kàttan. Li may dox ak li may wax yëpp nag ci ndigalal président la. Njoogu Njaay mooy président bi, ma nekk vice président. Xëy na Yàlla dogal na ma wér a mayu ko muy dem di ñëw, mu yebal ma ne ma demal ma. Ma newu ma nag wax, jëf laa gën a mën a wax. Waaye nag bu wax jotee, il faut nga feeñal sa mbégte, il faut nga feeñal ne lii ngeen def kontaan naa, bëgg naa, mu rafet lool. Suñ xol sedd na ci guy. Yàlla na Yàlla gën koo barkeel, ñu doxewe ko ay at yu baree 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 bari. Ñi fi nekk ñi ñëpp maa ngi leen di ñaan, kenn ku nekk Yàlla na Yàlla defal la tawfeex, defal la gudd fan gu ànd ko wér. Lii ñuy def nag at mu ñëw gën a xumb, gën a dox, gën a neex, incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bokki Thiénaba, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di ñaanal suñu xalifa général Serigne Assane Seck, yal na sa borom dogal mu yàgg fi lool te mu sumb ci Thiénaba, sa borom dooleel ko ba lépp lu mu ci bëgg a def mu matal ko sëkk, fa mu fekk fi ñëpp. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, te mu war nag. Li tax mu war ci suñu baay bu baax bu ñuy wax góor gi Siise, Baay Taala Siise, mu ne saan wanu sànni woon daaw dey, ñi ngi soog a dégg kàng ja. Ndax daaw ba ñu fiy jóge fii dañoo ñaanoon Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke déwén ba di fi toogaat. Sa borom dogal nañ ñu fekke déwén ba toog fi tey jii di waxtaan, Yàlla nañu fekkewaat déwén yu baree bari. Kon kàng ji dégg nañ ko. Comme nii ma déggee tey jii ñu wax ko ci parrain bii nga xam ne moom la Serigne Alpha Mamadou Seck mu Serigne Madické Seck tudde bis bii. Dëgg-dëgg bis bi nuru na boroom te egseegul. Ndax lépp loo xam ni yootu nañ ko di ko wut ci bis bi yomb nañu. Yàlla dogal na it kilifa ya ca Thiès, lu ko jëlee ca gouverneur, préfet, maire ya fa nekk, président conseil départemental ak képp kuy nit ku baax, fas yéene nga ñëw teew ca bis ba. Kon bis bi wuyu na borom. Te bu ñu amoon lu nu gën a lit Sunu xalif général di Baye Cheikh day Baye Sëñ Assane day ñëw ca jotaay ba kulóoral ñu ko, ndax lépp loo xam ni yëkkati nañ ko rek mooy lu taaral bis bi, lu ko jëmee ca kanam, ndax ka ko sampoon du samp lu tuuti, waaye kim ko dénkit wax dëgg Yàlla taxaw na ci nam ca war a taxawee. Kon dañuy ñaan sa borom dogal li ñu sumb mu egg ak jàmm, ñi ñu ko tuddee Yàlla xéewal leen, ñun ñi ñu fay fekkit Yàlla suturaal ñu ba ñu mën leen a daal teral leen, ndax ku am gan gu rëy mën a ta def lu rëy. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Bis bi nag incha allahu bu ñu xëyee ca suba ga fas yéene na noo wàcce kaamil ca place ba. Bu ko defee Serigne Pape Mourtada Seck bu ñëw ñu tàmbali li nga xam ne moom mooy ziyaaru daayira yi. Bu ñu defee ziyaaru daayira yi ba Yàlla dogal ñu julli tisbaar, ca la ñu bëgg Serigne Pape Mourtada Seck tàmbali li nga xam ne moom mooy waxtaan wa. Ba bu ñu demee ba julli tàkkusaan, luñ ca teg rek dañuy ñaan jóg, ndax ñiy jóge fu sori te mu nekk weeru koor. Loolu yi yittewoo nañ ko bu baax a baax, ba tax na ñuy ñaan képp ku Yàlla dogal ngay ñëw ca bis bi, ñi ngi lay ñaan nga teel a ñëw, ñu teel laa placé ca fa nga war a toog. Waaye buggu ñiit wax dëgg Yàlla néeg ba ñépp toog, kilifa ñëw ñuy yëkkati ay kilifa ngir teg ko mu toog. Bu ñu sañoon balaa loolu di am, kenn ku ci nekk fañ la defaral taaral la ko, ñaan Yàlla nga toog fa. Bu ñu sañoon boo egsee sa mbooloo fa ngay toog, nu mu doon loo xam ni sunu sag lay doon. Di ñaanal Yàlla nag kii nga xam ne moom mooy Serigne Pape Mourtada Seck. Wax dëgg Yàlla lu jiin njaaga moom mooy njaag, ndax bu noon sëñ Alpha mii tegal mbir mii ci suuf, wallaay dootuñu fi ñëw. Yàlla dogal na nag da caa jàpp def cay ñaan, waaye kenn du maam Amari Ndaak, ndax ku xool tey ji nii mbokk yi waxtaane kenn dong la muy maam Amari Ndaak, ndax njaboot bu juboo ñooy yëkkati kàddu, te ku jël sa kàddu doo bëgg a fàtte kenn, ñépp ngay tudd. Sunu waxtaanu Thiénaba dana yàgg dana gudd, ndax ku yëkkati sa kàddu rek doo bëgg a fàtte kenn. Kon loolu mag mu baax moo ko taxawee ca njabootam, njaboot ga ñëw baax ngir ñu mën a jëm ca kanam. Kon ñoo ngi ñaan ñépp ñu teel a ñëw di def nag képp ku nekk Thiénaba ak li ko wër defal ñu ciy ñaan, ndax mbir ma taaru, mbir ma jag ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Kon sëñ Alpha jërëjëf, waa Thiénaba jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dolli suturee ba bis ba suñuy gan ngeen, ñi ngi leen di xaar.
Mbokk yi, kon woote baa ngi noonu, muy woote Baye Serigne Mamadou Alpha Seck bu Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, muy conférence am bu mag bi muy woote di septième édition, nekk foofa ci place Mamadou Dia bi muy def ci Thiès. Kañ la koy def? Dimanche le 9 avril 2023. Ñu ciy woo mbokk yëpp. Kon Baye Alpha nee na mu ngay commencé ci suñu kilifa muy Baye Serigne Assane Seck, di wàcc ci njaboot gi, bàyyiwul kenn. Wow nag ci koŋ rek lay yem. Kon bu nee bàyyiwul kenn, képp koo xam ne njabootu maam Ahmadou Ndaga, muy njabootu leer wala ngay njabootu deret, Baye Alpha Mamadou mu ngi lay woo ci place publique bi. Dina woo tamit ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politique bi, muy woo monsieur le maire Talla Diagne, waaye di woo honorable député Omar Sy, di jël woote bi di ko teg ci loxol Serigne Baye Diop Seck. Di woo tamit honorable député Mandiaye Kébé, jël woote bi teg ko ci loxol El Hadj Pape Mor Gueye. Di woo monsieur Talla Seck sénateur, waaye mu ngi woo tamit monsieur Abdou Gningue di haut conseil des collectivités territoriales, nekk coordonnateur u gàmmu Thiénaba. Di woo Khalifa Ibrahima Ndiaye bu Thiénaba Horizon, woo El Hadji Gora Ndiaye, macha allah, bi nga xam ni moom tamit homme politique la nekk ci biir Thiénaba di suñu jarbaat. Woo monsieur Babacar Ndiaye nekk Thiénaba Gare ak monsieur Moussa Ndongo bi fi teewal Pastef, macha allah. Di woo tamit Mbaye Babacar Kane, di woo képp koo xam ni yaa ngi yëngatu ci wàllu politique rek te nekk njabootu maam Ahmadou Ndak, Serigne Alpha Mamadou Seck nee na mu ngi lay woo. Di woo tamit honorable député Ismaïla Diallo bi nga xamee ni macha allah moom tamit fii la nekk di yëngatu yëngatu bu am solo. Baye Alpha Mamadou nee na mu ngi woo waa Kër Mëgey, bàyyiwul kenn, macha allah, wëllëre ya ak ñi sopp am nekk ay soppey Baye Serigne Madické Seck. Mu ngi woo waa Kër Mamour Pouya, di woo waa Kër Maysa, woo waa Xay, woo waa Thiénaba Gare ak waa Cawaare. Mu ngi woo tamit waa Kër Bande Ñang, fàttewul waa Kër Ndiaga Sarr, jël woote tund Kër Ndiaga Sarr yëpp teg ko ci loxol xalifa bi Baye Serigne Omar Ñang, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Parrain bi dégg ngeen ko, ñu ni kan la, ñu ni Baye Moussa Ndonga di mu xàddamu Seexu Thiénaba. Wax nañ ci wax joo xam ni dañ caa junj rek, waaye bu ñu demee ba ca bés ba dinañ ci gën a yaatal relation ak Thiénaba TV. Thiénaba TV itam dina ci def liggéey bu am solo. Marraine bi soxna Ndey Binta Dieye nekk madame Wade, moom tamit moom la ñu yaayale bis bi, macha allah, moom tamit ma ngay waaj Thiès ak ay mbokkam. Bu ko defee rek bu ñëwee dinañ leen teeru dalal leen.
Jataay bi nag dañ ko daan seq ak ay mbokk, daañ ko seq ak Aliou Ndoye, macha Allah, dafa nekk ci yitte, ñu ngi koy jaajëfal. Bachir Mbuub, ñu ngi koy jaajëfal, moom tamit dafa nekk ci ay yitte. Alpha Dia, ku seen Baye Alpha Mamadou Seck, sa xel dina dem ci moom. Waaye groupe WhatsApp Baye Alpha Mamadou, ñoom tamit macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di jaajëfal Baye Mbaye Diop Bilal. Baye Mbaye Diop Bilal, bu ñu leen ndongo yéen, dafa am njaboot ci biir ndongo yéen, moom tamit waa ndongo yéen ñu ngi koy woo di ko xam ni ñoom ñooy ànd ci bis bi, ndax am na ci wàllu rëy. Di famille Baye Abdou Jëmbu Dieng, macha Allah, Serigne Pape Dieng ak rakkam Serigne Talla Dieng, macha Allah, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo tamit njabootu Serigne Madika Seck, borom Yàlla nee na, njaboot gu jigéen gi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci biir dëkk bi, soxna Kiné Seck ak ay rakkam, soxna Ndey Coro Seck ak soxna Maam Ami Seck ak soxna Ndey Seck ak soxna May Seck ak soxna Ami Yadd nekk kër Baye Cheikh Tidiane Seck. Ñu ngi leen di woo. Waa kër Baye Mbay Ndooy, macha Allah, bu ñu nee Aliou Ndoye da leen di yóbbaale géew, kon ñoom tamit ñu ngi leen di woo. Di woo tamit Alpha Ngom, macha Allah, mi nga xam ni kóllëre le ak njobootu Serigne Madika Seck, borom Yàlla nee na. Kon bis ba tamit dinañ ci fàttaliku, ñaanal ci Babacar Mbay nekk jàmm gën, macha Allah, ci wetu guy ga Dakar. Dinañ ci ñaanal tamit Ousseynou Gueye. Ousseynou Gueye nag bu ñu ko waxee xel dafay dem ci Baye Bara Gueye, Ousseynou Gueye bu kër Mafay, moom tamit dinañ ko ci ñaanal. Waaye ñaanal ci Baye Mbay Thiaw kër Masilla, ñaanal ci Baye Saliou Cissé kër Ndiaga Sarr, ñaanal ci Serigne Matar Ndiaye dëkk Ersan, Baye Mor Diop Njarna Diop, Talla Gueye ca Tawa Gueye, macha Allah, ñooñu tamit duñ leen fàtte ci bis bi, dinañ leen ñaanal. Jataay bi gunge woon nañu Serigne Birane Xulle, ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaayu am solo yi ca bis ba, ca organisation ba ak yëpp. Waaye Serigne As Gueye, ni ko Serigne Alpha waxee, moom tamit am na ci ay taxawaay. Jataay bi tamit daan nañ ci ànd ak El Hadj Makoro Mbuub, waaye mu ngi fi ndax rakkam Serigne Bassir Mbuub moom la joxañ mu ñëw gunge ñu ci bis bi. Ubbi na ko ubbi boo xam ne ubbi bu am solo la. Kàddu gu njëkk ga déglu nañ ci Baye Alpha Mamadou Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, fàttali nañu cosaanu bis bi ak ndigal lim ci am ak ñaan yim ci am ba bis bi agsi fii. Njabootu Baye Moussa Ndonga déglu nañ ci Moussa Ndonga, mu wax relation Ndonga yéen ak famille maam Ahmadou Ndak. Waaye déglu nañ ci Serigne Pape Ndonga mu woote ci ak soxna Assu Ndonga, macha Allah, woote bu am solo. Serigne Ibrahima Cissé di jarbaat ci kër ga tëjal ñu kàddu yi. Serigne Abdou Faye moom tamit mottali na woote bi ak Serigne Mballo Dieng, Serigne Khalifa Ibrahima Ngom moom moo ñu tëjal kàddu yu mujj yi. Kon xam naa di jaajëfal mbokku téléspectateur Thiénaba TV yi nga xam ni ñu ngi am mbégte saa su nekk di ànd ak waa Thiénaba TV. Njabootu Cheikhu Thiénaba ñooy woote ci place de France, kon njabootu Cheikhu Thiénaba wuy si leen ci place de France. Talla Sarr la ñu àndaloon ak Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi, joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillah ñu dellooti way sëriñ bi, doomi soxna Coro mooy borom Yàlla nee na. Bismillah ñu dellooti way sëriñ be ca Kajoor, doomi soxna Coro mooy borom Yàlla nee na. Cheikh Madické yow dara jaaga Kajoor, alxuraan ja day riir. Abdoulaye nee na donga yaa ngay mokkal borom Yàlla nee na. Cheikh Madické dara jaaga Kajoor, bilaay alxuraan ja day riir, ndonga yaa ngay mokkal borom Yàlla ne. Cheikh Madické yow rëbina yaa nga ni walwal, courant bi dem na ca Kajoor. Cheikh Madické mi moo dugal tali bi Kajoor, borom Yàlla nee na. Bay Cheikh Alpha Mamadou, rëbina yaa nga ni walwal, courant bi dem na fee ca Kajoor, moo dugal tali bi Kajoor, borom Yàlla nee na. Cheikh Madické yow day defar ay nit boole ca ak def ca luy xam-xam. Sama nijaay Xalifa Njaay ama seede, Pape Abdoulaye nee na kii mooy borom Yàlla nee na. Borom Thiénaba Kajoor, Cheikh Madické borom Yàlla nee day defar ay nit boole ca ak def ca luy xam-xam.
Xalifa Njaay suñu nijaay ya ñu seede borom Yàlla ne dara janga Kajoor alxuraan ja day riir ndonga yaa ngay mokkal borom Yàlla ne ba dimanche incha allahu taala.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه